وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في سهر مولد من في البر ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في سهر مولد من في البر ربانا. لله شكري في شهر ربيع هنا على ابتداء الذي يقدر قربانا. قد أقبل الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا. قد أقبل الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا. دعا من نعم كرمنا في البر والبحر نعم الله مولانا. كم بجالي في ذا اليوم توسعة حتى أقيم لدين الله أركانا. ربيتني فالتهب للعام يا سمدي إدمان خير وإسعادا وإحسانا. ربيتني بعد عام وتروية عن يوم تروية إذ جود زيانا. مكنتني بعد ضيق سقت لي خلالا مواسعا بعدما قد عريانا. ناجيتك اليوم.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, suñu mbokk internet yi nga xamante ni saa su ne ñuy bàyyi xel suñu site bii di Khelcom Net. Ni leen ko baax waxee rek, Khelcom Net nag site la boo xamante ni daa juddoo si biir kër Serigne Saliou, fas yéene see màggee te fas yéene lépp lu tukkee si kër sëriñ bi rek ñu leen koy dégtal, ngeen koy xam. Kon nag tey ji ñu ngi fii si Daaray Lagane, dëppoo ko samedi le 14 décembre 2024. Lu ñu fi indi nag mooy ndigal li nga xamante ni Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg loolu te gën a wér, Mbacke moo ko jox dongay tarbiya yi Serigne Saliou yi, muy mbàcc ak bees, roñ gerte, roñ gooñ, for pàkk yi. Mu mel ni nag mbooloo moomu nga xamante ni ñooy dongo yi ànd nañ ko ak soppeek Serigne Saliou Mbacke yi nga xamante ni nii saa suñ jugee rek ñu jug, te wax dëgg sopp Serigne Saliou ba xamuñu fenn fuñ si yem. Tax na bu sëñ bi wootee yëf yi àgg foo xamante ni day kawee njortu mbooleem koo xamante nii rek yaa ngi fiy teew, rawatina dongo yi nga xamante ni ñoom ñoo jiite liggéey bi. Ñooñu nag ñoo ànd ak seen site bii di Khelcom Net, fas yéene leen a dégtal lépp loo xamante nii rek mi ngi fii si tool yi. Day mel ni nag tool yi, comme niñ ko waxee rek, mbooloo mi biñ ñëwee te sëriñ bi si annonce bi, ki nga xamante ne mooy ron kàddu sëriñ bi, li mu waxoon, wax dëgg Yàlla ñuy santaat taalibe yi bu baax a baax si jëfee gi ñu jëfee ndigal yi, ndax day mel ne woon na ku départ bis bu dul ajuma mën naa nekk, waaye nag tàmbali liggéey gi nañ ko bàyyi ba àjjuma. Mu mel ni nag dongo yi ak soppee yi ak ñi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa rek a leen ñor, jullit yi bàyyi nañ xel wax jooju ba jëfee nañ ko noonu ko sëriñ bi waxee woon. Kon nag lépp lu sëriñ bi soññee woon si tool rek, nañ xam ni dongo yi ñi ngi si, waaye ñi ngi ko ànd ak soppee yeeg taalibe yi ak jullit yëpp rek. Di wax ni sëriñ bi nag, comme noonu mu ko soññee si setal lépp rek, ñi ngi siy bàyyi loo xel ñëpp. Di wax ni képp koo xamante nii daal bëgg ngaa xam lu gën a leer si tool rek, ñi ngi lay wax kar leen ñu site bii di Khelcom Net. Waaw, jërë ngeen jëf suñ mbokk internet yi nga xamante ni saa su ne yéen ñi kar suñu site bii di Khelcom Net. Ni leen ko waxee woon rek, Khelcom Net si lu moom daa juddoo si kër Sëriñ Saliou te fas yéene see màggee. Tey jii nag ñu nekk fii si Daaray Lagane, ànd koog suñu mag, suñu baay, di xalifa si suñu jëwriñ ji nga xamante ni moo jiite tey Khelcom Daaru Manaan, muy Sëriñ Ali Bousso.
Di ko ñaanal suñu borom mu yàgg lool si kanamu jal bi, te suñu borom defal ko si tawfeex li nga xamante ni moom lay sàkku si mbooloo mi ko jiital, suñu borom defal si ngërëm te bokk ko ak mbooloo mi yëpp. Kii nag sëñ Maxtaar Bousso la tudd, doon xalifa si moom. Ñu fekk ko fii si tool yi, mu wane ak njàmbaar ak pësteef goo xamante ni dafa yéeme lool. Ñu bëggoon koo laaj moom nan la yëgee tool yi, ak moom bi muy ñëw lan la yëg, ak bi mu fi ñëwee tamit lan la gisee tool yi. Kon di leen wax ne rek saa su ne ñu ngi leen di wax ni rendez-vous à Khelcom Net. Sëñ Maxtaar, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Yéen mbokki jullit, maa ngi nuyu, yéen mbokki taalib, maa ngi leen di nuyu, di ziare bu baax a baax. Waa tool yi ni ma ko gisee moom tey, dama fàttaliku suñ xam, suñ Xelcom, suñ ko doon Xelcom bu njëkk ba. Te it ko mbégte gi man li ma sama yëg-yëg mooy sama ak taalibe dafa suufi woon. Tey nag dama gis ñoo xam ne nii dañ maa gën a tuuti lool, gën ma far lool, ba yokkaat nañ sama taalibe. Te maa ngi ñaan lii Yàlla na sax ba mën bañ ba képp ku fi ñëw sa aajo faju. Jaay Moustapha barke Seex Xaadim. Sëñ Cheikh Saliou it Yàlla yàggal ko fi lool te mooy ko wér. Barke na Moustapha. Parce que gars yi am nañ positif lool ndax ngelawul te ñu ngi bees. Dégg nga xale yi léegi ñu ne ma père, maanaam mu ne ma yow de bees mën nga ko, man nag béykat bu mag laa woon. Ndax damaa béy ay 20 tonnes si ren. Te dama daan xëy bees man kenn kese 4 tonnes. Moo tax man lii xale yi, waaye nag xale yu am positif laa bokkal nekk fii. Maa ngi ñaan daal ci barke ni Moustapha, barke Xaadimu Rasuul, ki ñuy fee dajale. Yàlla sama borom bi xam li gën, man li gën, yor li gën, tey may li gën, yal na Yàlla may li gën adduna àllaaxira. Feebar bu fa indi Yàlla na fi wér. Soxla bu fa Yàlla du mo Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal. Jaay na fi sa bés ki soxla. Kontaan naa lool yéen waa Xelcom. Waaw. Jëwriñ, kontaan naa lool. Maa ngi sant yi nag sama waajur bi nga xam ne moo fi indi Abibou Bousso. Ndax ñun seexu Sëñ Tuubaa lañ. Ndax ñun Ahmed Ali ak Sidi Ali ak Bokar Ali ñoo bokk ndey ak baay. Ah, Bokar Ali moo jur Demba Bokar. Demba Bokar moo jur Ali Bousso. Ali Bousso moo jur Matar Bousso. Matar Bousso moo jur Alaaji li mu tuddee moom Matar Bousso. Bokar Ali moo jur Demba Bokar, Demba Bokar moo jur Ali. Ali moo jur Sëñ Cheikh, Sëñ Cheikh moo jur Abibou Bousso. Ñun dara sëñ soxna Jaar Bousso lañ. Bu wér. Bon nii rek lañ war a mën a def. Moom nag mu nekk mooy sama sëriñ ndax sëñ Saliou ku ko yar.
Ah, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Sëñ Saliou ku ko yar. Moo tax mu nekk sama kii. Mu nekk man dama naan képp koo xam ni xam na xam-xam moo gën ku ko xamut. Ki xam sëñ Tuubaa moo gën ku ko xamut.
Dëgg la.
Ki yaroo si sëñ Tuubaa, keppaar sëñ Tuubaa moo gën ku ko xam. Moo ko gën ko fa yaroo. Kon maa ngi yeeslu sama njébbal si moom. Da yeeslu sama taalibe si moom. Da ko yeeslu si yow mii nag. Yéen waa Xelcom. Ngeen baal ma àq nag. Kàddu gi lu si jub si Yàlla la, lu si dëng it ngeen xam ne taalibe moo tax.
Macha Allah, jërëjëf. Waa kon ba tey rek seen site bi di Khelcom Net moo ñëwaat gis si benn jëru joo xamante ni wax dëgg dafa mel ni ku dëkk si ay tool, te day mel ni xam nañ ko fa muy yëngoo, mu nekk suñu mbokku pas-pas waaye di suñu mbokku commerçant. Waaye li ñu si yéem mooy commerçant ak ni yëf léppam xatee, tey mu bàyyi liggéeyam yëpp ñëw fii si tool yi. Te bi mu jugee di ñëw tamit, oto bi mu waroon a dugg daf kaa raw, waaye teewul mu jaayante ak sëriñ bi jël oto boo xamante ni fay na ko ay koppar ngir mu ni ko daara ji di Lagane. Loolu nag day mel ni yëg-yëg la, pas-pas la. Yëg-yëg boobu nag lañ bëgg mu dégtal ko suñu mbokk yi nga xamante ni jant bu ne ñu ngi ñuy xaar suñu si biir di Khelcom Net. Moom jëwriñ ji ne mi ngi tudd Mokhtar Diop, ñu gën kaa xam si Njaga, tam ñu nekk tam yor alimentation fees Touba Darou Tanzil. Kon Njaga, yëg-yëg boo am ba tax tey nga arrêté say activité yëpp yoo xamante nii tey si nga waroon yor njaboot gi ba agsi fii nii. Kon Njaga, Khelcom Net ñoo lay interview di la laaj ba xam noo gisee yëg-yëg boo am si tool yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, di santaat rek. Waaye yëg-yëg bi moom kawe na lool, kawe na lool. Fas yéenee jaayante liggéeyal Serigne Saliou, ndax moom doon na koo xamante ne nii loo ko fay, loo ko lebal rek mu fay la ko. Waaw, te day teew, doonul luy xaar. Parce que moom daa liggéeyal ba day Sëñ Tuubaa sax. Moom day Sëñ Tuubaa. Waaw, wa inni Saliou moom kon dégg na ko. Waaw, di gën a santaat Serigne Saliou, di ko gën a sant bu baax a baax a baax. Waaw, ren moom jaayante nañ lool pour ñëw Xelcom, pour ñëw Lagan gii liggéeyal Serigne Saliou. Waaw, di gën a sant Serigne Saliou bu baax a baax a baax a baax. Di la sant yow it, ndax taxawaay bi kawe na lool. Waaw, kawe na lool. Di la ñaanal suñu borom defal la ak yokkute, li nga bëgg tamit yaa ko xam ci liggéeyal Serigne Saliou. Serigne Saliou daa def ci yow moo tax. Waaw, Serigne Saliou nag kenn mënu koo fay. Moom dañuy jiim rek.
Dëgg la.
Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw, sant bu baax rek, sant bu baax a baax a baax. Jaajëfaat Serigne Saliou.
Waaw kay, suñ mbokk internet yi nga xamante ni saa su ne ñooy suivre suñ site bii di Khelcom Net, ni ñu leen ko waxee woon rek, Khelcom Net site la boo xamante ni daa juddoo si biir kër Serigne Saliou, fas yéene see màggee te fas yéene ne dégtal lépp loo xamante nii rek mi ngi tukkee si daara jii di daaree Lagane. Daaree Lagane nag li fi am moo am Xelcom, mooy bàcc ak jëri, roñ gerte, roñ ngooñ, for pàkk yi ba mu set. Loolu la sëñ bi gën a soññee. Mu mel ni nag tey ñi ngi agsi fii si benn naaf, fekk fi suñu jëwrin, suñu xarit, di jëwriñ joo xamante ni kenn la si liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, xam naa kanamam miin nañ ko loolu si suñu site bi, muy jàmbaar, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Mu mel ni bi ñuy door liggéey bi sax am na ay bayit yu mu si defoon, doon soññee di woote. Mi ngi tudd sëñ Ndiassé Diouf, yaroo Xelcom, nekkoon daaray Taïba, jógee fa ñëw daaray Daaru Manaan. Bi liggéey bi soppi ko nag, mu ànd ak waa Xelcom Daaru Manaan si daayira yi saa su ne, am si pësteef loolu nag. Kon moom lañ fekk si, xëy na du ñàkk mu jàllale dara si bayit yi nga xamante ne moom la woote woon. Woote boobu it ñu ngi si tàllal loxo ñëpp nag, ku ko dégg jàppal ni fii ba suñu boroom di def lu ko neex si jëmm yi, te loolu li ko neex yàlla na yéex. Nañ xam ne woote boobu mooy bépp woote saa su accepté daal, nañ xam ne woote boobu moom la ñuy jàllale. Kon sëñ Ndiassé, Khelcom Net ñoo la fekk fii, nga ànd ak waa Saam ñi nga xamante ne woo nga leen ba tàyyi, ñu wuy si la tamit, wuy si boo xamante ne nii ku gis mbooloo mi xam ni woo nga leen, waaye nag woote nga, waaye ñoom wuy si nañ wuy si goo xamante ne nii wuute wuñ dara. Kon yow lan ngay wax suñ mbokk yi nga xamante ne nii ñoo amoon yéene ñëw te suñ borom dogalul ñu ñëw, ak tamit ñi nga xamante ne nii war nañ ko waaj ngir jëm déwén? Kon bisimilah, sëñ Ndiassé Diouf.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Saliou Thiam, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di siyaare waa Khelcom Net, di siyaare mbokk yëpp ci njiitul Baye Saliou Sow, waaye sëñ Abdou Bousso ak mboolem waa daara ji yëpp. Waaw, di sant Yàlla bu baax na ñu fekkaloo liggéey bi ren te ñu fekkoon ko daaw. Di ñaan ñi wér di, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi ci wuy ji Yàlla, yàlla na Yàlla dool leen njëgali kërmande. Waaw, nañ ko waxe woon ca door ba rek, sant Yàlla rek la ñuy def fi mu ne, ndax woon wax nañ ne Ndiassé ngi woo Saam ak doomi waa Saam ak gaa yi dem gëm daam xel Lagan ji ñëw na. Waa Saam nag mën naa ne ñu baree baree bare bare wuyu si nañ ñu. Wax dëgg Yàlla, góor ñi ñëw nañ, jigéen ñi ñëw nañ, joxe seen addiya, joxe seen doole. Loolu nag fa la pas-pas mën a yem. Kon damay dégg benn góor Yàlla naa sëñ Saliou, boo xoolee lim defar ca daara ja, lim defar ñu ñëw daara ñu ëpp sax nag. Loola moom li da koy firndeel. Ñoom ñëpp wuyu si nañ, ànd ak seen i njaboot, àndaale seen àdduna ak seen i addiya ak seen i xéewal ak seen pas-pas. Ñi ñëwut it, seen jëf ñëw na. Oto yi ñu jël, ñi ñëwut ñoo dajale seen 20 ak seen i 5, jox ñu ko, ne ko mënuñoo dem ak seen i xéwal, yóbbaale leen ko ci daara ja. Loolu firnde li ci gis nga ko démb. Waaye la ma waxoon nag, comme woon naa waa Saam ak waa réew mi ba waa Saam ñëw, la ma ci teg moom na Yàlla fay leen seen jëf te may leen xéewal yi wër leen. Amina war naa na Yàlla fay leen seen jëf te may leen xéewal yi wër leen. Amina war naa ku teew Lagan tey na buur xëy fay te may la say xëy yokk borom mbuur. Sëriñ ba woote ne yàgg jiite junni bi atte ñu ànd koog moom. Kon daal foofu la ñuy taxaw ne bu ko defee ñu jox soxna yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom, ñu def ci soññe, ndax ñoom it arjal demul ñu des. Fu Yàlla tuddee góor, innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal xaanitina ba wa zaakirina laa kasiiran wa zaakiraat. Góor ñi demoon bàyyi jigéen ñi. Jigéen ñi sax boo xoolee ñoo man, mën na ne ñoo man góor ñi ci liggéey bi. Naaf bi it góor jigéen ñi ci ëpp. Kon ci njiitul soxna Awa Sène dañ ko jox, bu ko defee mu def ci soññe.
Ñu ñëw si soxna Awa Sène. Comme ni ko sëñ Ndiassé waxee, soxna Awa Sène xasida, macha Allah, loolu de buñ ko déggee gis ko Lagan du ñu jaaxal. Kon soxna Awa, waa Khelcom Net ñoo la fekk fii nii rek, comme ni ko sëñ Ndiassé Diouf waxee, di kenn koo xamante nii tamit mbokk Xelcom yëpp ñu ngi koy jaajëfal si taxawaayam bu baax a baax. Mu mel ni xemmem jikkoom ak melokaanam moo tax ngeen ànd ak yéen, moo tax ngeen ànd ak moom. Kon nag yow ban yëg-yëg nga am si tool yi ak jigéen ni ko tumuraanke yombee, te ay tool ku ne xam na ni neexut, bu doon say tool booy wàcc di fanaani sa kër sax neexut, asama booy fanaan si àll bi. Waaye mu mel ni mbokk yi kenn yëgu si lu niru méttit, loolu ban yëg-yëg ngeen si am, moom la Khelcom Net doon leen laaj tey ji.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu sëñ Ndiassé, di ko siyaare, di jël nuyoo beeg siyaare bi di teg ci loxoom, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ñu ak moom. Ndax ñun kat cant gi mooy ba nu Serigne Saliou jëlee boole ñu ak moom mii di sëñ Ndiassé, defar nanu, defar suñu doom, jàngal ñu diine, wan ñu yar ak teggin. Bu amee lu baax, bala moo jiital ñi mu bokkal, ñun lay njëkk a jiital. Loolu ñu ko ciy sant te di ko ci wax sëñ Saliou Mbacke, yàlla na ko gën a yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Tool yi mu nu indi ak cant la.
Ndax dañ ne mbiri Serigne Touba bëri gër ci mbartal la. Soo bëree ngee mu dem, soo bëree ngee mu dem. Te ku nekkul ci bu gudd bi nekk ci bu gàtt bi. Kon nañ ne ci bu gudd bi liggéeyal Serigne Touba ak njabootam gii. Duñ ko réccu fii, duñ ko réccu fa nu jëm.
Jaa ngeen jëf suñ mbokku internet yi nga xamante ni saa su ne rek ni nekk site bi diggee woon muy Khelcom Net. Khelcom Net site la boo xamante ni daa juddoo si biir kër Serigne Saliou, fas yéene see màggee te fas yéene lépp lu tukkee si tool yi rek ñu leen koy dégtal. Kon nag ni leen ko waxee fi ñu jaar tey ñu ngi agsi fii benn jëriñ joo xamante ni xam nañ taxawaayam, xam pasteefam, xam pas-pasam ak bëggam sëriñ bi, te bokk si ñi nga xamante ne dañoo bokk si dongay tarbiya Serigne Saliou Mbacké yi, muy Serigne Saliou Fall, mu ànd ko ak ay soppee Serigne Saliou Mbacké yi nga xamante ne ñoo féete côté Gaawaan ak Mbacké ak Daaru Salaam. Kon sëñ Saliou, tey Khelcom Net daa agsi woon fii nii xool liggéey bi. Mel na ni nag biñ jógee gis nañ ni naaf yi nekk suñ kanam yëpp te suñu bët jote ko, gis nañ ni am mbooloo ña nga fa. Kon day mel ni liggéey bi moom sañ nañoo wax mbokk yi ni leen mi ngi sori bu baax a baax. Mel na ni tamit suñu borom defal nañu si tawfeex muy tey tijjeen ak ngelaw, te day mel ni mbàcc mi àgg na démb. Kon tey jërëm yi day mel ni bu ngelawee mën naa bañ a yàgg. Lan ngay wax suñ mbokk yi nga xamante nii ñooy suivre suñ si biir di Khelcom Net, ak tamit ban pas-pas ngeen am si liggéey bi? Xam naa du ñàkk ñu présenté leen suñ benn mbokk boo xamante ni mii tamit mi ngi liggéey si wàllu wér gu yaram, di ko ñaan suñu borom defal ko tawfeex. Moom lañ féete suñu loxo ndeyjoor ne barki démb ñëwoon na si yëf yi. Moom it bu bàyyee liggéeyam ak santé ni mu sensible, mu bàyyi liggéeyam yëpp ñëw fii si tool yi, day mel ni am na yëg-yëg bu mu am. Loolu tamit xëy na du ñàkk dinañu leeral lan la. Kon si Saliou, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci jataay bi am solo bii. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ñaan ko Sëriñ Seex moom Sëriñ Saliou ak rakkam ak jullit ñëpp rek. Comme ni ko jawriñ ji waxee rek, fii moom wax dëgg Yàlla suñu yëf la, ni ko nit ñi waxee, ndax ñun sëñ bi moo ñu yar defar ñu. Kon ñun suñu lépp wax dëgg Yàlla sëriñ bi dañ ko war a jox. Sëriñ moom heure bu soxlaa rek ñun waruñ ko ñoo am soxla wala aajo wala dara lu dul ñëw defal ko li mu bëgg ba mu àgg ca la mu gënee, ñu delluwaat sa kii ya. Te bërëb yi dafa nekk bërëb boo xam ni bërëbu jaamu Yàlla la, bërëbu nangu ñaan la, bërëbu sàkku lu baax la. Ndaxte ni ñu koy nettalee yu bëree bëri rek, wante li ci am solo rek mooy pas-pas bu sell ak ngëm ak wóolu sëriñ bi. Te xam ni sëriñ bi moom ni ko nit ñi waxee rek, maam moom am nag fay. Te li ñuy def bu ñu ko defee ngir Yàlla rek, chaque jour dañ ciy gis ay yokkute. Ndax liggéey bi bañ ñu koy soog jox daan na yàgg, daan na am 15 fan, ñuy dem ba ci yàgg ñuy am semaine, ñuy dem ba ci yàgg ñuy am 3 fan. Léegi nag Yàlla def na daanaka gën gaa bëri 2 fan lañ ciy am. Te suñu xéewal mi ngi gën a yokk, wér gi tamit wax dëgg Yàlla ñoo ngi ko ciy gën a gis. Lépp lu ñu fiy fas daal suñu borom mi ñu koy defal. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom nangu ñu lépp lu ñu ci def. Waaw, ñun nag ñoo ngi ànd ak kii daayira sopp Serigne Saliou Nooru Daara ni bu gaawaan. Jëwriñ ñi nekk nii sama wet, dinaa ko jox mu sant ay kàddu comme ni ko Serigne Saliou Thiam waxee rek. Suñ mbokk me Pam Ndeene moom it wax dëgg Yàlla mu bàyyi léppam, nekk docteur, waroon na nekk tey jii si liggéey ak yooyu yëpp, mu bàyyi ko ñëw, moom it xëy na dina ci sànni ay kàddu. Kon daal ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm rek, di ñaan képp ku fi indi aajo wala loo fi mën a indi rek suñu borom fajal la ko, Yàlla nangul ñu ko te ñu am ci ngërëmul suñu borom. Te ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jazaakallaahu xayran.
Jërëjëf sëñ Saliou, kàddu yi am na solo macha Allah. Di leen waxaat ba tey rek suñ mbokk internet yi saa su ne rek ñu ngi ñuy bàyyi xel si Khelcom Net. Kon dañuy ëlbatiku suñu loxo ndeyjoor fekk suñ jëwriñ moom it mi nga xamante ne moo jiite daayira Nuuru Daare ni Daaru Salaam soppi sëñ Saliou. Kon moom papa Pape Cissé, ñu jox ko kàddu gi, moom it mu indi li nga xamante ne mooy kàddu soññi ak mbooloo mi mu àndal, ak tamit di leen laaj ba xam ndax tool yi yéen a ngi fiy dund jafe-jafe wala déet. Loolu tamit si yëf yi la bokk. Bisimilah sëñ Pape.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di ñaan Yàlla suñu borom suñu kàddu yi fekk leen si jàmm. Jóor ñu daayira Nooru Daara ni sopp Sëriñ Saliou Mbacke bu gaawaan. Di sant bu baax waa site internet bii di Khelcom Net, di leen wax ni seen liggéey am na solo bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax gars yi képp koo xamante ni yaa ngi ak téléphone bu ne nga dem abonné si site boobu nga xamante moom mooy Khelcom Net. Di leen wax ni nag moom liggéey bi comme niñ ko daan waxee rek ak di ko soññe suñu mbokki taalibe yi, doon na liggéey boo xamante ni yaakaar naa képp ku di murit ku ne te yoonu murit ñor la, bu Sëriñ Saliou Mbacke wootee lépp loo waroon mën a jàpp da nga kaa war a mën a bàyyi ñëw ci tool yi. Parce que sëñ bi liggéeyal nañu ba liggéeyal ñu loo xamante ni dañuy ñëw def fi wala ñaan fi loo xamante suñu aajo dafay faju.
Kon daal nañ xam ne liggéey bi suñu liggéey la, te ñun ñoo ko war a mën a def comme niñ ko bëggee. Lépp loo xamante ni liggéey nañ ko fi, Yàlla nañ ko suñu borom nangul. Li nga xamante moom lañ suñu mbokki taalibe bi laaj nag, moom mooy ba xam am nañ fi jafe-jafe. Yaakaar naa bañ fi dalee ñëw ba léegi, man mii di jëriñ bi 2020 ba léegi maa ngi ñëw, mais ñi ma jiitu 2018 ba léegi mosuñoo am benn gàllankoor fi nga xamante ni moom mooy Xelcom Lagane, lu dul ànd ak mbokki taalibe bi liggéey ko si liggéey bu sell, mbir mi jeex, sëñ bi ñaanal ñu, ñu yeewee ko. Loolu daal lañ ci gis mu doon loo xamante ni rafetlu lañ ko tamit. Yaakaar naa ay ndaw yoo xamante ni dañoo jug ngir liggéeyal sëñ bi, dara wër leen a ñëw lu dul ci liñ nekk. Xam ne amul lenn lu ñuy def ci kaw suuf lu sut liggéeyal Sëriñ Saliou. Kon nañ gën a xam ne li ñu nekk mooy li gën, te mooy li ñu war a mën a yóbbu, mooy li ñu war a mën a eggale ci yoonu Yàlla. Kon nañ ci nekk te xam ne mooy li ñu war a mën a jariñ. Lépp loo xamante ni liggéey nañ ko fi daal, Yàlla nañ ko suñu borom nangul, suñu borom fulal ñu suñuy bàkkaar, defal ñu xéwal gu yaatu te barkeel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf jëwriñ Pape. Xam naa duñ tas jotaay bi, dañuy déplacé wu rek fekk suñ mbokk bi nga xamante ni tamit mi ngi wàll yëngatu si wàllu wér-gu yaram, muy kër docteur, di wax ni tamit ak bëgg ak wóolu ak yaakaar tax mu taj service am wala boog mu am ñu fa bàyyi, ñoom ñu nekk foofa, moom mu ñëw si tool yi. Yëg-yëg boobu lañ bëgg a xam lan maam nan la la dikkee ak yëg-yëg bi lan la ba tax tey lii lépp nga bàyyi ko wan ginnaaw sa njaboot ñëw toog fii nga xamante ni nii su fekkoon ni sax da ngaa wàcc dem sa kër neexut, ndax àll moom neexut, waaye nag day mel ni buñ fi ñëwee doo dégg ku jàmbat. Loolu lan moo koy waral, monsieur le docteur?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa pharmacien laa, di liggéey ci wàllum santé, di ci yëngu. Waaye taalibe gi dafa jiitu lépp.
Alhamdulilah.
Ndax loo man di am rek, boo amatuk taalibe moo dara. Te titre boo mën a am ak noo mën a toll tamit, du la jëriñ ci biir bàmmeel. Li lay jëriñ ci biir bàmmeel mooy nga Yàlla yërëm la, boole la ak nga am ngërëmam, liggéeyal ko par ba am ngërëmam, lu jafe ci jamono ji, wala Yàlla boole la kum gërëm, mu gërëm la. Loolu moo nekk suñuy tànk. Yëf yi daanaka bu tegoo ci xel rek, da nga naan Sëñ Seex am na dooley wut ay tracteur, wut machine yoo xamante ne yu moderne la, yoo xamante ne yu dëppook jamono la, yoo xamante ni mën nañoo bay gerte gi, mën nañoo séparer, maanaam déqi, séparer ngooñ meeg yëpp, te loxob kenn du ci dem.
Waaw koy, jërë ngeen jëf suñ mbokku internet yi nga xamante ne nii saa su ne rek ñu ngi bàyyi xel suñ site bii di Xelcom Net. Xelcom Net nag, ni ñu leen ko waxee boobee ba léegi rek la ñuy continuer di leen ko wax, muy site la boo xamante ne daa juddoo si biir kër Serigne Saliou, te fas yéene fee màggee, te fas yéene leen a wan lépp loo xamante ne mi ngi tukkee si tool yi di Daaray Lagan. Daaray Lagan nag li fi am mooy mbàcc bees, roñ gerte, roñ gooñ, fot paak yi ba mu set. Loolu moo fi am, moo am Xelcom. Mu mel ni Daaray Lagan benn daara la si daara yi Serigne Cheikh Saliou Mbacké bay. Mu mel ni nag bi ñu doxantoo ba agsi fii, fekk nañ fi ñi nga xamante ne nii tey mën naa ne ñooy anciens yi waa Daaru Manaan, ndax ñooy suñu jëwriñ yi nga xamante ne nii ñoom ñoo ñu toog si liggéey bi ba suñu borom defal ñu si tawféex. Sama loxo ndeyjoor sëñ Mamor Kane moo fi moo sës si man, ak sëñ Gagne Thiam, sëñ Modou Dia ak sëñ Modou Ngiraan. Sama loxo càmmoñ maa ngi feggoo ku ñuy wax Serigne Diop. Wax dëgg Yàlla muy jëwriñ yu am solo yu baax yoo xamante nii daal liggéey bi mën nañ si wax lu yaatoo yaatoo yaatu. Mu mel ni ginnaaw bi ngërëm li jàppandee si ñun ba léegi, sëñ Mamour mi lañ àndal liggéey bi, te lu ko jiitu su yeboo ma ne digg côté 2005 ba tey wala lu ko jiitu mi ngi jiite mbooloo mi di ànd ak ñoom di gàmmu si. Kon sëñ Mamour, Xelcom Net ñoo agsi woon fii, fekk leen fi, doon leen laaj ba xam liggéey bi fan la toll ak ban taxawaay ngeen si am ak ndax am ngeen si ay jafe-jafe. Ndax bi ñu xoolee si tool yi ba fu ñu suñ bët fu mu yem rek, dañoo gis ne am mbooloo ñaa nga fa toog. Kon suñu ka sañoon dañ suñu sañoon a wax dañuy mel dañuy jàpp liggéey bi moom njëriñ mi ngi si cat li. Kon fan la liggéey bi toll, sëñ Mamor ak waa Xelcom Net?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Xelcom Net ñoo ngi leen di nuyu, di ñaanal suñu jàmbaar ja Cheikh Saliou, suñu borom dolli ñu ko fayal ca taas ñu ci barkeem. Di ñaanal tamit njabootu Serigne Saliou gépp ci njiital Serigne Cheikh, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom dëgëral ko sa sàmm ko te wattu ko ba mu àggalee naal yi ak yéene yi, suñu ànd ko ñun mbokk taalibe bi ak murit yi ci barke Seexul Xadim. Di nuyu suñu mbokk donga yi, sëñ Saliou Thiam ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu sëñ Cheikhouna Diakhaté mi nga xam ne moom mooy site bi di Xelcom Net. Kon ñoo ngi wax ni képp koo xam yaa ngi dégg suñu kàddu rek, boo seetaanee image bi na nga abonné, Sa nga aimé ngir maanaam mu mën a am doole. Ba fépp foo xam ñu ngi fay dégg ko loo xam ne day tasaare ay xibaar, ban si jariñu rek bi bokk si yu mel noonu, ñu mën see jariñ ñoom itam. Di nuyu jëwriñ yi nga wax tamit, muy ñoom sëñ Gañ ak sëñ Modou Dia, sëñ Modou Ngiraan, sëñ Serigne Diop, ak ñi nga xam ñoo ne suñu ginnaaw, ñuy soppee sëñ Saliou, jógee Kër Ma Diop, ay Daaru Ndiaye, ak suñu mbokki muuma yi nag. Li gën a yéeme ci tool yi sax nag, xanaa fi may njëkk a tàmbali mooy liggéeyu sëñ Tuubaa bi daa mel ni moom, bu ne xool ñi déggul sax baa ñu gisul, war nañ cee mën a soññ nit ñi. Maam booy xool tool yi daa bëri ñoo xam ne mënuñoo wax. Daanaka duñ dégg, duñ wax. Dañu gis rek, waaye moo leen a xàmmee ci tool yi. Seen pëstéef, seen taxawaay. Loolu nag day mel ni soññ la ci képp ku mën a doon. Di wax ne ko sëñ Saliou Thiam laaja nag muy tool yi, agsi nañ démb ci suba gi. Mbokk yi nga xam ñoo agsi tam, bi ñu agsee dugg nañ ci àll bi. Démb lañ bàcc tool yi ba mu àgg, démb ci àjjuma ji. Bi ñu wàccee naaf yëpp bàcc nañ ko. Bi ñu xëyee tamit mel na ni tasaaroo nañ ci tool yi tamit, nekk ci njëriñ mi. Njëriñ mi booy xool mën na ni tool bi ñu nekk nii, li fi nekk ci naaf yi dalul, yaakaar naa ni ñaari naaf lay doon. Yeneen tool yi nga xam ñoo féete ci penku bi tamit mel na ni dal na naaf yëpp, li leen jot si information. Mel na ni dal na naaf yëpp. Mel na ni kon daal bu fekkee ngelaw li wéy na continuer nii, mën na am balaa une heure lépp loo xam am njëriñ la, incha Allah Yàlla mën naa dogal dana jeex. Su noppee nag li nga xam mooy des mooy roñ gerte gi ak ngooñ mi yóbbu ko ci kër gi, mooy li nga xam moo ci des. Loolu nag ñu ngi wax ni message bi ñu ci bëgg a jàll mooy képp koo xam yaa ngi dégg suñu kàddu, day mel ni ñaar saa yoon accès foofu jafe-jafe bi nga xam mooy am rek muy roñ gerte gi ak ngooñ mi. Loolu nag li koy roñ mooy ay oto lay nekk, oto yoo xam ne dañu mën a chargé dem benn gaaw dem ñëwaat. Loolu nag Yàlla dogal na ñi nga am yaakaar suñu Borom subhanahu wa taala danañu ko dimbali jox ñu ko ba mu doy sëkk. Waaye accès gul nag, ñi nga xam Yàlla dénk na leen ko nag, ñi ngi ñaan ñu jàpp na ñu ko. Bu fekkee dañuy àll muy jàppandi, bu fekkee dañuy luwee tamit ñu di def ak yombal ban mën a defee ndigal sëriñ bi ni ko sëriñ bëggee ba mën a sotti. Waaye ñi ngi sant nag ñi nga xam muy transporteur yi nga xam ne yàgg nañ cee jàpp te ñu ngi si jàppaat di aale seeni oto, nit ñi mën di si jëfandiku. Loolu ñu ngi leen sant, ñaan suñu Borom yokk leen sa taxawu leen baax a baax tamit. Lu jëm tamit nag ci li nga xam mooy tax liggéey bi dox tamit, muy wàllum xéewal yi. Loolu tam wax dëgg Yàlla ñi nga xam ñoom la sëriñ bi njaboote woon, yar leen ci daara ji, def nañ ci seen kéemtalaay kàttan. Waaye ñi ni woowee itam soppe yi, bëgg sëriñ bi di xeeñ ci liggéey sëriñ bi ànd koog donge yi, ñoom itam wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na, ñi ngi si jëf-jëf joo xam ne wax dëgg Yàlla kawe na jot di teew ci tool yi. Waaye dañuy soññiwaat di wax ne liggéey bi ni mu gaawee nii, li tax ñu war cee gën a góorgóorlu, mbir la moo xamante ni bis mën naa ñëw mu jett ñu ba ëpp ñu doole ba am fi fan nag. Liggéey bi nag ndigal li mooy sun bis bi ñëwee ak bu jeexee rek mooy ndigal li. Loolu mooy garantie bi nga xam moom la sëriñ bi seq ak ñun. Kon ñoo xam ñu ngi ci biir ndigal li. Su yeggee bañ jot ndigal li yi tamit nag day mel ni ndigal li day mat. Kon daal xam naa sëñ Saliou Thiam bu dee loolu noonu laaj bi, dana yemale kàddu gi foofu, say sant waa Xelcom Net, say sant mbokk jëwriñ yi nga xam ñoom la nekkal, ñu ràññee leen lool, ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ni nga ko waxee, doon nàmpatal gone yi si ni ko sëriñ bi bëggee woon, di leen yar, di leen jàngal, di leen nàmpatal seen jikko yi nga xam ne moom jikko yi tedd la, muy ñoom sëñ Ngagne Thiam ak sëñ Modou Diam yi ak sëñ Serigne Diop mi ak yow mi tamit moom itam, ci ñi ñëwoon ci daara ji la, muy sëñ Saliou Thiam mii di intéressé mooy itam bokk sëñ am Pastef nekk ci commission bi nga xam ñooy organisateurs yi, di ci def liggéey bu mucc ayib moom itam. Wax dëgg Yàlla, boo wax dëgg Yàlla, macha Allah. Kon moom nag da bu ngeen gisam yor micro bi di wax tamit nag, taxawaay bu rëy la fi ne, bu jógee fii day dellu ca waañ wa, ne ca lijjanti ja kër kër yi. Kon say ko ñemee lu métti la, waaye lépp na bëgg ngërëmal sëñ bi la. Kon nag Yàlla na sëriñ bi dimbali ko sa dimbali ñu, faj suñu aajo ak képp koo xam ne teew na baa ma amoon yéene teew rek, Yàlla na saa borom subhanahu wa taala dimbali leen, taxawu leen ci barke sëñ Saliou. Wasalaamaaleykum.
Kon dañuy àgg si Soxna Jaara, laaj ko ñoom ban yëg-yëg lañ am si tool bi ba tax ñu bàyyi matelas yu nooy ya ñëw fii si suuf si poussière bi. Loolu lan moo ko waral, Soxna Jaara?
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen ziar bu baax a baax. Li waral suñu teewaay ci Lagan ji, liñ ne gulet, yaakaar naa bi mooy suñu troisième édition wala quatrième édition. May ànd ak mbokki taalibe yi yëpp, Kokki, Daaru Njaay, Kër Ma Jóob. Macha Allah, ñuy taxaw taxawaay bu am solo ci suñu jëwriñ Mamor Kan. Loolu rek moo waral ñu ñëw di jaayante ci Lagan. Ñuy ñaanal ñu àndal ñëpp rek, suñ Borom defal leen lu kawe seen njort. Lépp lu Serigne Saliou di séddale rek, Yàlla bu leen si kenn ëppale.
Waaw, jërëjëf suñ mbokku internet yi, ni leen ko waxee woon si suba, day mel ni dugg nañ si tool yi, wan nañ leen liggéey bi fi mu toll. Agsi waat nañ fii nga xamante ne moom mooy dal bi, mën nañ ko tuddee mooy kër gi, ndax fi lañ nekk, suñu wàccee si tool yi fi la ñuy dalloo. Kon day mel ni Xelcom Net ñoo àndaat ak suñ mbokku internet yi nga xamante ne nii jant bu ne ñu ngi suivre suñ si biir Xelcom Net. Xelcom Net nag wax nañ leen ko, waxati leen ko, waaye duñ taay di leen ko wax, mooy site la boo xamante ni dafa juddoo si biir kër Serigne Saliou, fas yéene fee màggee. Mu mel ni mi ñu agsee fii si dal bi nag, fekk nañ fi jëwriñ ji nga xamante nii tey moo jiite Xelcom Daaru Manaan, te taxaw si taxawaay bu ama am solo, te xaarut ba jiite doog see taxaw nag, da see taxaw ba yëf yi agsi si kawam, mu yeesalaat ak laxasaayam. Te bu yeboo ma ni laataa muy jiite lam doon def, lam mënoon lépp daal la def. Ba tax na mun naa ni Xaaru ba jiite rek doog a jëf, comme ni ma leen ko waxee, jëf na laataa muy jiite lam man lépp. Bi mu agsee tamit wane na ni bëgg a jiit taxu kaa jiite, mbooloo mee ko jiital teg ko si kanam, doyloo ko si liggéey bi nga xamante ne ñoo ko ànd. Wax dëgg fa Yàlla, mu dox si dox bu ama am solo nag, doon si ku am pësteef. Su yeboo ma ni tey bopp mbooloo mii mu nekk, pësteef moo ko fi indi, waaye pësteef moo ko fi bàyyi, muy Serigne Habib Bousso. Di ko ñaanal suñu borom mu dool kaa defal tawfeex ak taysiir, suñu borom defal ko yen bi oyof toy si moom. Waaye naka suñu borom defal kàttan, yen bi sax du ñaan mu oyof, dañuy ñaan mu diis gann, suñu borom téeñal ko mu àgg ko fu kawe njortam. Waaye nag suñu loxo ndeyjoor moom moo ñu fa féete, suñu loxo càmmoñ ñu ngi fa feggoog suñu mag, suñu sëriñ, suñu jëwrin, waaye suñu xarit di Sëriñ Xaadim Mbàkke, di koo xamante ni nii suñu doon xool sant wi si image day mel ni li ma wax image am dina ko weddi. Waaye li tax image am di ko weddi mooy woyof gi mu am. Wax dëgg fa Yàlla, Mbàkke Mbàkke bu sës bu jege la, te diirum ñu nekk si daara ji ñu ànd ko ak moom. Waaye nii ñu ko xamee ñu lañ ko mës a xamee, muy ku woyof, doon ku baax, waaye doon ku am pas-pas si yëf yi. Waaye nag bu ñu jugee foofu ànd ak suñu jëriñ joo xamante ne nii dañ koy wax ni ko mention spéciale Serigne Aliou Aïdara Dia, di doon koo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla soo ko jubee sax mun la dee bàyyil, boo ko woowee ne ko Aliou nu ñuy def, mu ni sa waay doxal leen, yéen nu ngeen def baax na. Kon muy ni ko doyloo ñim jiital, wax dëgg fa Yàlla. Ak nag sëñ Habib ànd bu rafet nag. Kon jëriñ Habib, waa Xelcom ne ñoo la fekk si woon, doon laaj ba xam liggéey bi ak wàccaay bi ak bi ñu accès ak fi mu toll nii, comme dugg nañ si tool yi, wane nañ fi liggéey bi toll. Lan ngay xaar si mbooloo mi ak lan la mbooloo mi xaar si yow? Kon Xelcom net ñoo lay dékk micro, bisimilah.
Bisimilah, asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen jaajëfal, di jiital si nuyu bi Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne tey moo fi nekkal Serigne Touba, suñ borom kàttanal ko te dëgëral ko. Waaye di ñaanal jëwriñam ji Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mi nga xam ne tey mbooleem ku yaakaar Cheikh Serigne Touba Cheikh Saliou da nga aju ci moom, mooy si bunt ci kër gi. Mu taxaw fa baayam taxawoon, di def la baayam daan def ci anam bu gën a rafet. Ndax kat Serigne Touba moom dafa am lu mu woote. Mooy dafa woote, dafa ne Touba li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Loole nag mooy Serigne Touba moom benn nga sopp ko, wala nga di ko liggéeyal. Liggéeyal mooy li ñuy def ni xidma, wala ngay joxe addiya. Ne yii képp ku ko ci féetee, bu soobee Yàlla dana dox sa digg, dana dox sa digg jafe-jafe àllaaxira ëllëg yawmal xiyaam. Kon nag ginnaaw ba dañoo jël Serigne Touba muy suñu bunt ci yonante bi, di suñu bunt ci suñu borom. Kon saa yu Serigne Touba xewlee, ñun dañoo war a fàtte suñu bopp, jug. Mbir mi nag lépp sëriñ bi la. Serigne Touba moom dalay wax ne kaay defal ma, ba nga ñëw mu jox la la nga cee def. Loolu mooy bàyyi la sag bi nag. Ndare Yàlla nga am ndimbalu xam ne li ngay def Serigne Touba la ko jox, ba delloo ko ko. Loolu mooy ndimbal li. Waaye Yàlla nañu Yàlla musal ci ñu gis ci suñu bopp. Ndax liggéey bi saa yoo ci gisee sa bopp da nga réer, te boo réeree yaa ngi tàbbi ci kàmbug saytaane. Yàlla nañu ci Yàlla musal ci loolu. Yàlla dogal na nag bi liggéey bi egsee ci suñu loxo yu tuuti yu xeebu yii, day mel ne daa aw tur la rek ci ñun. Waaye ku mel ni sëñ Aliou Aïdara mi ak sa jëmm ji yow mi sëñ Saliou Thiam, da ngeen ci dox doxin yoo xamante ni man daf maa yéem. Man daanaka tur rek moo fi nekk, waaye lépp yéen a koy doxal. Fi mu ne oto yi li ñuy bari bari bari, gasoil bi lépp sëñ Aliou moo koy lijjanti, te dërëm bu ci daayira bi def amu ci. Lépp moo ko jaayante taxawu ko. Loolu muy cër bu rëy rëy rëy. Yow yaa ngi nii, kañ laa la jëlee Touba, kañ nga ëpp sa kër, kañ nga ëpp sa bërëb liggéeykaay, nekk ci liggéey bi mu ak ñeneen ak ñeneen, sëñ Saliou Sène, sëñ Mor Touré, yéen ñëpp wax dëgg Yàlla njiit li tur la rek, tur dong la. Waaye li am solo mooy ñi nekk ci biir sas wi di ko defar, di taxaw waañ wi, baasu ndox bi, wanag yeeg duus yi yëpp yéen a ko def. Baas bi li muy rëy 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 yéen a fi jiitu ci def ko, tëj seen i buntu kër. Loolu lu rëy la. Kon loolu dañ leen ci sant, di leen ci gërëm. Sant gi nag moom daanaka sax ndokkel la ñuy wax, ndax ki def li ko war da nga koy ndokkel, ki deful li ko war kooku la ñuy sant. Waaye dañ leen ci ndokkel, di ñaan Yàlla suñu borom kàttanal leen te dëgëral leen. Ñi nga xam ne suñuy mbokki bopp lañ, di suñuy wëlëre nekk ci biti, nga xam ne tey dañuy yëkkati seenu ñaq di ko jaar ci suñu loxo yi teet tuuti yii ngir ñu andi ko ci yëf yi. Lu mu bari bari ñooña la. Ñun ab lantinoor la rek, day jaar suñu loxo ñu di ko ci waddal. Ñooñu ñu mat a sant lañ, ndax ku ne xam na ne boo jugee da nga soxla oto, da nga soxla roto, da nga soxla fourchette, da nga soxla saako, da nga soxla baas, da nga soxla ndox, da nga soxla lépp. Yooyu yëpp oto ko yóbbu. Oto yooyu lu leen yóbbu gasoil. Gasoil boobu bu amee ba noppi, bu dee looy luyee la da ngay jënd sa xaalis luyee, bu dee luñ la abal la da nga jënd gasoil. Te mu wóor na ne sëñ Aliou mi li mu ci fere ci gasoil bi du ko wax.
Mu nekk xaalis bu baree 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 bare te dërëm daara ji génnuñ ko fi. Dal yi nga xam dañuy ànd ak ñoom muy mbooloo mu baree bare, mu nekk ay nit ñu jàmbaare. Boo ñëwee waa Mbàkke, sonn luñu ci dara. Lépp ñoo koy defal seen bopp. Ñëw taxaw ànd ak ñun. Nga jël waa Thiès, la fa nekk ci dongo bu dee ñett ni wala ñeent nit bëriwul. Gis nga liñ fi indi ci mbooloo. Indi seen addiya. Kon loolu lu am solo la. Ku nekk fa nga nekk yaa ngi fay jàpp ci ca la nga mënee. Kon li may si defal mooy soññ suñu bopp. Ñun ñi nga xam ñun dañu wooye ay donge tërbiya. Ñu gën a takkuwaat te taxawuwaat. Te xam ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne dana dem ba jamono joo xam ñi gën a gëm yonent bi, gën a gëm lislaam duñ dégg arab. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na lu mel noonu. Kon nag nañ moytandiku ñi nga xam ne ni maam dégguñu olof, dem ba gën a gëm Sëriñ Tuubaa, dàq ñoo liggéey Sëriñ Tuubaa. Ndax fii buñ fi ñëwutoon tamit li fi sëñ bëgg dana ko am. Kon bu Yàlla dogalee mu tàbbi suñu loxo, nañ xam li ñu am bu baax a baax. Te jàpp ko te fonk ko te téye ko suñu fukki loxo ak juróom-ñett. Loolu nañ ko xam ndax kat Sëriñ Saliou borom jamono lañ koy wooyee. Te jamono ku ne xam ne dong yi ci gën a tuuti. Jamono daa ëmb lépp. Kuy borom jamono nag, ndax boo demee tey Xelkom oto yi dañu mel ni màggalu Tuubaa. Nga ñëw fii Daara Lagan noonu la mel. Kon loolu nañ ko jàppee ak sant te gën a góorgóorlu te def ko ab soññee. Ab soññ ci suñu jëmm yii. Te xam ne lu fi waay def, ñu jàpp ne ñun nga ko defal. Ndax Sëñ Saliou da laa wax ne lislaam de saa toolu bàyyi la, ku ci bay mën ngay dimbale. Fu lislaam yem yaatu na, ëpp na milliardu nit. Léegi ki am gëm-gëm boobu, am fas-fas ak yitte ju kawe jooju, noonu la am murid war a doxee. Ku nekk ki nga xam ne mooy sa buntu Sëñ Tuubaa moo war a doon sa lampe, war a doon sa seetu, nga di ko roy. Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax te xam ne man de sama xol sedd na, sama xel dal na. Yéen daal yéenay jëwriñ yi, yéenay lépp, yéenay bunt bi, yéenay bopp bi, yéenay ginnaaw, yéenay kanam. Ndax yéen a ñu jàppale, yéen a ñu dimbale ba lépp mën a woyof ci suñ kaw. Daanaka aw tur lañ ci rek. Jërëjëf, maa ngi jégalu ñëpp nag. Xam naa ne wax ji moom gudd na te bëri, ndax xam naa njëriñ li bëriwul. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi nga xamante ñooy suivre suñ site bii di Khelcom Net. Comme ni leen ko waxee rek, day mel ni Serigne Aliou Aïdara mi yor gasoil bi, xam naa dañuy àgg si moom rek, moom mu sànni si li nga xamante ne nii moom la si def, ñu doog a tëjee fële. Kon bisimilah, sëñ Aliou Aïdara, bisimilah.
Waaw, bisimilah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Sall. Waaw, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di nuyu Serigne Touba, Serigne Mountakha Mbacké. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ci barkeb Serigne Saliou. Di wax liggéey bi ak alhamdulilahi rabil alamin rek la ñuy wax. Ndax Serigne Cheikh moom Serigne Saliou dañoo bëgg a dimbali, bëgg ñoo jàppale. Ndax tool yi képp ku ko ruuj, faraasu ko, bay ko gerte, raatu ko, déqi ko, bàcc ko, jiri ko, lu yomb ci yow la. Waaye bëgg ñoo dimbale, bëgg a dimbale suñu bokk. Moo tax ñu woo ñu jox ñu liggéey bi. Di sant Yàlla bu baax nag. Di sant képp kuy Xelcom Daaru Manaan. Cant gi nag, bala maa sant kenn, damay sant ñu yor wàllu organisation bi. Ndax liggéey bi li muy rëy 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 rëy, ñoom seen liggéey rek man moo daw sama yaram. Ndax ki tëj sa kër ay bis, nekk fii baas, àll bi wéet ak seddaay bi, nga yor sa njaboot, sa lépp ngeen nekk ci biir. Kon ñooñu amuñ seen fay. Di jël suñ kàddu nag di ko jëmee ci bànqaas bi ñu dénk muy wàllum gasoil bi ak oto yi. Oto yi nag dañ ciy sant Yàlla, di ciy sant ku mel ni sëñ Mor Touré. Liggéey na ci liggéey bu rafet. Ndax maanaam oto yi fi gis nii yëpp amul benn boo xam dañ ko ciy luye. Yi fi nekk yëpp seeni borom nañu ko jox. Nga xam ne gasoil rek lañ leen di solal. Waaw, di wax daal kàddu yi moom jërul muy sori. Kàddu cant la, kàddu ñaan la. Di wax liggéey bii, képp ku ci def sa ñaq, Yàlla nekk sa faju aajo. Képp ku ci am yéene def sa ñaq te defoo ko ci, Yàlla nekk sa faju aajo. Képp ku ci bëgg, ku ci ñëw te sopp Serigne Saliou ak nekk xaritu doo nga tax nga ñëw fi, Yàlla na Yàlla jagal say mbir. Di wax na liggéey bi, wax dëgg Yàlla, tawféex na ci ñun, ndax ñi ñu yan liggéey bi ñoo ñu oyofal liggéey bi. Ndax liggéey bi teel nañu ko, taawul nañu ko, teguñu benn pression. Lépp dañoo bàyyi suñu sago. Ñun bëgguñ ñi jox ñu dara pare ñu jëlee lépp suñu bopp. Waaye ñoom it joxuñ bopp pare rocc ci làmmiñ. Wax dëgg Yàlla, lépp luñ ci def nañ ci diisoo ak ñoom, waaye ñoom it dañ naan la delloowaat nañu loo def baax na. Waaye nag ñun doxee noonu. Lépp lu ñu def dañ ciy jiite suñu kilifa, te luñ ci defee dinañ leen rendre compte. Sëñ Sall, yow ñu ngi lay sant bu baax. Di sant sëñ Xaadim Mbàkke mi, sëñ Cheikhouna mi ñu ngi koy sant, di ko wax ne ñu nag ay waajuram la ñu woon. Muy Serigne Saliou Jaxate ak yaa jëtu. Ñu ñaan suñu borom guddal seenu fan te wéral seen cër. Man dama ne yaa jëtu mooy sama yaay. Sëñ Sall mooy sama baay. Ndax Baye Sall daal am na loo sax du ma ko wax ci vidéo baay.
Ku baax la daal. Yal na Yàlla taxaw barke Sëñ Saliou. Jërëjëf Sëñ Saliou.
Jërëjëf mbokk internet yi nga xamante ni ñoo jaaxaaloog seen jëmm yi nga xamante ni ay jëmm yu sell lañ, macha Allah. Site bi nag, ni leen ko waxee rek, site la boo xamante ni daa juddoo si biir kër Serigne Saliou, fa seen màggee. Mu mel ni saa suñ demee si barab, gis ngeen ñi koy wax bokkuñu fu nekk, waaye li ñuy wax day lenn. Kon loolu moo wér. Kon dañuy ànd ak Sëñ Xaadim Mbàkke mi nga xamante ni Balla Aïssa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, nga xamante ni mën naa ni tey moo fi représenté Serigne Cheikh moom Serigne Saliou si suñu dal bii. Ki fi représenté Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, waaye moo fi représenté Serigne Saliou Mbacke, waaye doonaa fi représenté Serigne Mountakha mi nga xam mooy xalifa général des Mourides, waaye moo kon tey day mel ni kooku moo fi nekk représentant Serigne Touba. Kon Serigne Khadim Mbacke, Balla Aïssa, ñu ngi lay ziare bu baax, di wax ne Khelcom Net moo doxantu ba fekk la fii, di la laaj ba xam tool yi, liggéey bi, fu taxawaay bi toll, ak tamit maanaam ban kaddu nga yóbbante ñi nga xamante ne nii saa su ne dañuy bàyyi xel liggéey bii di Khelcom Net, ndax fañ nekk xëy na moo fasantikoo ba mënuñoo ñëw, waaye ñu am yéene lool si teew si barab yi. Ki am yéene teew te mënta teew nag, day mel ni su gisee lu sedd xolam rek, suñ borom mën na kaa fay si gis googu. Kon Sëñ Xaadim, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu umma islam bi yëpp, fépp fu jullit nekk rek ñu koy nuyu. Di sant Yàlla bu baax a baax ba ñu Yàlla maye fekke ak tal ak man. Naa ñun nag ay donga rek lañ, di ay taalibe, ñu am fu ñu bokk, am fu ñuy tuddoo, muy kër Serigne Saliou. Kër Serigne Saliou nag suñ koy wax, kër Sëñ Tuubaa la ñuy wax. Te kër Sëñ Tuubaa moom, Sëñ Saliou moom kenn xamut maanaam nuñ ko mën a misaal daal, kenn xamu ko. Ndax defe naa ñun Yàlla dogaloon ñu nekk ci ronam, buñ masaan ànd ci waare, doo xam kenn Mbàkke la sant wala kenn mu sant. Loolu nag defar sëriñ bi la. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax a baax ci mbooloo mi nit ñu wuysee, ndax woo ñu woo nit mu jóg wuy si la, loolu rek sant Yàlla la. Te it li ci gën a neex ci wuy bi mooy li feeg yaa ngi naan ko toogal muy toog, du fi jóge mukk ci néew ko demal. Kon nag loolu ki la ko jox war nga xam li tax mu jox la ko.
Dëgg la.
Ndax kër yi fasantikoo na, sore na lool. Te li ma mën a waat Sëñ Tuubaa mooy kenn ku ne ci ñun sa kër boo fa delloo jaajëfal fa jëm. Ñu ngi sant nag it bu baax kull koo xam ne rek Serigne Saliou yaroon na la. Ndax defarug Serigne Saliou moom, ñii ñëw tudd seen bopp ay soppe ci defarug Serigne Saliou lañ.
Macha Allah.
Ndax dañoo gis ñu dox su ne dox ñu xeemeem ko ba nangu ñoo topp si. Loolu nag jagle sëriñ bi la. Moom daal duñ wax lu gën a weesu sant. Te it sant moom lépp a ngi ci biir.
Dëgg la.
Ñi ngi ñaan daal ku am yéene ñëw ak ku ñëw ak suñu mbokk yi xam ne ñoo fi na daa ànd ñu ca dogal ñu jiitu, jégalu yërmande ak saahir ak baatin.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Te it ñi ngi ñaan daal ñëpp koo xam ne si ne indi nga fi jàngoro wala nga fi sàkk loo bëgg, bu dee la gën ci yow la, Yàlla ak saa borom def.
Amiin.
Moom daal moom sant daal sant la rek. Sant it mënut a passé sant.
Waaw koy mbokk yi internet yi nga xamante nii ni leen ko waxee boobee ba tey rek, seen site bi di Khelcom Net, xëy nañ dugal leen si tool yi, wan nañ leen image tool yi, ñëw nañ si kër gi, bool nañ leen a jëwriñ ji, wan nañ leen gasoil bi. Loolu doyut, dañuy ñëw fii ndax ku ni kër te bët set nga ni tool, di nga sa xel dina la laaj ñu dem tool yi, bu ñëwee nan la ñuy def, ndax bu waxtu xéwlu jotee bu ñëwee war nañoo jëfandiku. Loolu nag ñi nga xamante ni dégg nañ ñu sant leen te gisuñu woon seen image, nañ xam ne borom image yooyu ñoo nekk nii. Ndax si image dégg ngeen ñu insisté si ñi ngi sant organisateurs yi. Organisateurs yooyu nag ñoo nekk nii ak ñi nga xamante ne ñoo nekk suñ ginnaaw ak ñi nga xam ñoo nekk si magasin yi. Mu mel ni nag maa ngi sama loxo càmmoñ, Sëñ Saliou Sène moo fi féete, Serigne Djibi Ndiaye nekk si digg bi, Sëñ Xaadim Lo nekk féete ñu nële si cat li. Mel ni Sëñ Xaadim Lo mais ñu gis seen tey image yi ñu daan seen daaw, moom dañ daan wax mooy président organisateur. Mu mel ni liggéey boobu nag ak soppiku da see am ndax ay yokkute. Mu mel ni Sëñ Saliou Sène tey moom la ñuy wax président organisateur, Sëñ Xaadim Lo ñu am benn poste buñ ko jox, te ku ne xam na ni àdduna noonu lay doxee. Kon nag Sëñ Saliou Sène li nga xamante ni daa nekk, xëy na dañuy wax njiit gi moo door si moom, waaye bëgg Sëñ Xaadim Lo nekkee it poste bu mu wane woon moo tax tey bi ñu changé poste, Sëñ Xaadim Lo nekk feneen, xel yëpp daj Sëñ Saliou Sène. Te macha Allah muy poste bu mérité nag, di poste boo xamante nii Du ko jaaxal ndax yàgg na kaa ànd te daanaka kenn ku nekk si poste yi rek day mel ni yow yaay njiit. Kon sëñ Saliou, lan mooy wàccaayu organisateurs yi, nan ngeen waajee ak doxin wi ba yëf yi tey nii ñu gisee dal bi, ndax wër nañ dal bi, xam na ni lii luñ organiser la, ndax mbir moom saa su awee yoon rek ça veut dire que organisation bi c'est bien. Kon yéen nan ngeen def te it mbooloo moo xamante ni tey boo leen doon wàññi yaakaar naa lu mu gàtt gàtt di nga wax ñaar di nga wax 1000 personnes. Kon loolu du mbooloo mu ndaw, 1000 personnes jëm kaw, 1000 nit ñoo xamante ne nii da ngay commencé foofu lim bi jëm sa kaw, ndax wax dëgg mënuñu wax ñëpp ñaata la, waaye dañuy wax lu mu gàtt gàtt dina mat 1000. Kon léegi 1000 nit ñooñu nga mën a fexe ba li ñu war li war si ñoom ñëpp nga def ko, loolu du lu yomb. Te day mel ni bu ñu xool li mu organisateur yi tamit doo ko wàññi ba mu àgg si 100. Kon day mel loolu liggéey bu nosu la, liggéey bu tege si yoon la. Coono yi ngeen jànkonteel ba mu tege si yoon nag moom la Xelcom ne ñëwoon di leen laaj ba xam nan ngeen def ba yëf yi mel ni, ndax da am nay coono wala yan coono ngeen jànkonteel ba mu tege si yoon. Sëñ Saliou, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki Xelcom Daaru Manaan, ñu ngi leen di siyaare waat, di leen bëggee lu bëri bëri, di kontaan ci ànd bi wax dëgg yàlla. Di siyaare Xelcom net mi ñu àndal muy wane liggéey bi. Wax dëgg yàlla lii moom yàgg nañ ci togg moom, wax dëgg yàlla Xelcom ba léegi ñu ngi koy def. Kon nag suñ Seex jógee liggéey bi ñu war koo ñëw di ko àndaat ak soppe yeeg ñi ñu ciy àndal. Kon coono buñ ci daj bu ne war nañ koo mën a sant suñ borom daal, comme que may nañu wér ba ñu mën koo def. Loolu moom sant lañ koy def. Organisation bi nag suñ jógee fii rek ñu ngi koy commencé waajalaat jëmaat déwén. Kon suñ ci bàyyee maanaam xel rek te waajal ko, war nañ cee suñ borom suñ jàppale rek war nañ cee mën a am lu kawe njort. Waaw, moo tax daal ñu ngi ciy góorgóorlu daal ci nam na bi ànd ceeg suñ comme suñ Saliou Thiam mi ak ñoom Djiby Ndiaye ñi ak ñoom Khadim Lo, ñoom Abdou Ngom, ñëpp wax dëgg yàlla kenn ku ne jàpp na fenn. Mbooloo moom mooy doole, boo jàppee kenn jàpp rek day oyof ci ñëpp. Wax dëgg yàlla daanaka daa mel ni yëguñ ci benn coono daal, sant yàlla daal la ñuy def wax dëgg yàlla, ndax mbooloo mi jàpp nañ ci, soo waxee dinañ la déggal. Waaw, kenn ku ne mu ngi ci la mu war a, su kenn ku ne nekkee ci la mu war a nekk rek, maanaam yëf yi day oyof. Waaw, ñu siyaare ñëpp di kontaan ñëpp wax dëgg yàlla.
Jërëjëf sëñ Saliou Sène, li nga xamante ne moom la ndongo li yor micro bi di ko wax, moom la wax sëñ Aliou Bousso, muy di ko ñaanal suñ borom woyofal, suñ borom diisal yéen bi te téeñal ko, ndax yàlla moom comme nar a fay lu mu gën a diis say fay gën a bari. Kon nag yàlla na yàlla diisal yéen bi, waaye yàlla na la yàlla kàttanal téeñal la ba nga attan yéen bi. Xam naa dañuy déplacé wu tuuti rek dem sëñ Xaadim Lo, moom it mi nga xamante ni nii moom lañ àndaloon liggéey bi daaw, mu nekkoon si bopp bi. Ren ji suñ borom def mu am beneen poste bu mu féete jiital sëñ Saliou Sène, waaye fi mu toll nii bopp ba tey bàyyiwu ko, ndax seetaanu ko. Lii mooy wane ni dëgg dëgg yéenante desee am, ndax su fekkoon ni tey soxorante desee am ba mu fi jógee da koy bàyyi ndax mu échec, waaye déedéet, bi mu demee def li muy def ba noppi daa ñëw àndaat ak moom, te téléphone am dañul si di woote def leen nii mbaa fàttewu leen nii mbaa nangam. Kon day mel ni dëgg dëgg liggéey sëñ Saliou bi ñuy wax feeñ na si loolu. Kon sëñ Xaadim, lii nga xamante ni gis nañ nga doxee ak sëñ Saliou Sène, mu mel ni da nga kaa jiite woon naan ko defal nii, waaye tey moom mu jiite nga fas yéene ñëw mu naan la defal nii, loolu lan moo ko waral sëñ Xaadim?
Salaamaaleykum. Gannaaw bi ñu ngi sant yàlla, ñoo ngi santaat Serigne Saliou, di ko ñaanalaat, di ñaanalal Serigne Cheikh mi xalifaam, yàlla yàggal ko fi te kattanal ko, te yàlla doon ñu kattan bu liñ naan si liggéey Serigne bi, yàlla dimbali ñu si. Comme ni nga ko waxee, Serigne Cheikh Diaw, yàlla na ko suñu borom saafara, ak Serigne Bara Diop ak képp ku dara gàllankoor. Ndax am na ren xëy na at mu nekk ak ni muy dikkee, ndax ren xëy na ñëpp gis nañ ni am na ay jafe-jafe, ku mel Serigne Bara Diaw it gis nañ da ko gaar, waaye fàttewuñ leen, ñoo ngi leen di ñaanal ba liñ fi am daal yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp. Comme ni nga ko waxee nii, Serigne Saliou moom borom Pastef la, jàmbaar la, ku ñu naw la, moom day boole liggéey ak noppi. Dëgg yàlla day boole liggéey ak noppi. Man dama ko yërëm, wallaahi dama ko ñeewante, ndax xam naa ne li si organisateur daanaka mooy liggéey bi. Kon nag yàlla na ko suñu borom kattanal te kattanal ñun ñëpp. Yow mii nekk si micro bi it, yaa ñun ñoo yem si liggéey bi, yéen a siy jiitu, yéen a siy mujj, ak ñu nekk si tool daal, lépp luñ fi naan daal yàlla nañ ko sëriñ wasaare si askan wi Sénégal daal, yàlla lépp baawaan barke Serigne Saliou.
Jërëjëf sëñ Xaadim.